أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله ذي المن والإحسان. وصلاته وسلامه على رسولنا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن صحبه وصحابته أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaan mbégte ak contentement bu baax si ànd gi ñu àndal ak yéen si émission bii di Tànneefu Jikko Yi si seen télévision bu mag bii di Nabi TV. Di leen béggee saa su ne, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñu ngi ko fi rotal si ay kàddu mu nekk njariñ, Yàlla nañu ko Yàlla boole mu jariñ ñu ñun ñëpp. Waaye lépp luñ fi rotal mu nekk ñuumte ak ay rëcc-rëcc, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Yéen it, yéen ñi ñuy déglu, ngeen jéggal ñu ko, xam ni matadib doomu aadama moo demee nu ni mel. Di sant bu baax sunu kilifa yépp, di si jiital ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla jiital si diine ji ñu jiite ñu. Di nuyu ku mel ni ki sunu sëriñ, sunu sëriñu daara, sëñ Fata, di ko ñaanal Yàlla defal ko gudd fan ak wér-gi-yaram ba mission gi mu yéene si diine ji mu daal koy yeggal. Di ñaanal sunu mbokk, sunu mag, sunu ustaaz ki nga xam ne moo ñu xàllal yoon, wan wi yoon, wan ñu yoon bi ba tey lu ñu ñimees tuut ginnaaw Yàlla moom la, ta mooy Ustaaz Maxtaar. Yàlla na ko Yàlla defal aafiya ak gudd fan ak wér bi jaahi Seydina Muhammad. Mbokk yi, tey ñëwaat nañu ak yéen seen émission Tànneefu Jikko Yi si beneen thème. Waxtaanoon nañ si Alquranul Karim, waxtaan si yeneen yu wuute. Tey it dikkaan nañ àndaat ak yeneen beneen thème. Ñu bëgg a waxtaanee liñ naan doylu. Doylu mu nekk lu am solo si doomu aadama te nekk loo xamante ni dafa manqué si jamono ji, lu tumurànke la moom doylu. Def résumé tuuti si li nga xamante ni waxoon nañ ko si émission bi passé, si ndaw ñi ak waajur yi, ñu gën a soññaat seen bopp ñoom waajur yi, xam ni ndaw su essayé rek sa kilifa ya ko kilifa we la. Ndaw su nekkee ndaw échec, mu ñàkk xam-xam wala mu ñàkk jàng, loolu sa kilifa ya la. Waaye nañuy def bay am dépasse di ko xëy di ko lijjanti, suñ ko defoon seen doom jooju mu ñor leen loolu, kon dina sori loolu si Alquranul Karim. Te wax dëgg fa Yàlla nag, jullit mënut a dugg dund sans alquran. Jullit mënul dund sans Alquranul Karim. Ndaw mënul jàng lu gën alquran. Jikko mënul sell, mënul set, Alquranul Karim nekku fa. Parce que liy sellal jikko mi ngi si alquran. Su fekkoon am na geneen téere gu gën alquran wala lu nit mën a jàng lu gën alquran, kon Yàlla sunu borom subhanahu wa taala du wàcce waat alquran, parce que Yàlla amul jot googu. Waaw, su fekkoon am na keneen koo xam ne mën na fee indiwaat lu gën li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëw. Mais su ñëwee, mbooleem lu mu fi fekkoon, mu indiwaat leneen loo xam ni julli fekkoon na ko fi, waaye indiwaat na beneen julli goo xamante ni am na différent ak nañ daan ko jullee. Kon bii mu mujjee indi moo gën. Su ko bu njëkk ba gënoon, kon duñ ko changé. Ba mu fii ñëw fekkoon na fa ay téere, mu ñëw indi téere. Kon téere bi mu wàcc, mujjee wàcc mooy bi gën, tamit Alquranul Karim. Waxuma la sax gën gi mu gën, waaye lu làmboo ak Alquranul Karim gën. Waaw, lu làmboo ak Alquranul Karim gën. Jibril moom moo daan indi alquran bi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax moo gën si malaayka yi. Leelatul xadri, guddi googu la ñu wàccee Alquranul Karim, moo tax moo gën junniy guddi. Si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàccee, moo tax moo gën si yonent yi. Makkatal Mukarrama lañ ko wàccee, moo tax moo gën si dëkk yi. Saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jàkkaarloo woon direct di leen ko sax, moo tax ñu dul ñoom, ñoom ñoo leen gën. Ginnaaw ko nag, ku gën si nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Te ragal Yàlla dëgg, Alquranul Karim moo koy def si dënn. Soo xamul alquran, naka ngay xamee naka la ñuy ragalee Yàlla? Kon nañu gën a soññ sunu doom yi comme ni ñuy sonnee sunu bopp ngir amub dërëm. Waaw, am xam-xam moo gën a yomb am dërëm.
Xam-xam ku ko jaam am ko, comme ni dërëm ni nga koy liggéey pour am ko. Waaw kay. Kon nag alquranul karim, ku sonn ngir sa doom am ko rek di nga ko am, bul sikk, di nga ko am. Tey ñi ngi ànd ak yéen mbokk yi seen thème bii di doylu, ñu fas yéene see waxtaan ak yéen, weccante si ay kàddu. Mbokk yi, nee naa leen doylu dafa nekk lu doy waar wala lu tumuraanke si jamono ji. Te problème mu àdduna yépp nag li ko posé du dara lu dul ñàkk a doylu. Problème àdduna lépp, gis nga ñaawtee fii ngay gis nit ñi di ko def lépp, leen la mooy ñàkk a doylu. La leen yor doyu leen ba ñu bëgg see dolliwaat leneen, lañ say dolli nag Yàlla bokkut ak seen wërsëg, ñu bëgg koo forcer. Moo tax chaque jour ñuy dund ay difficultés yu kenn dul comprendre. Jullit day doylu. Alqanaatu kanzun laa yafnaa wa maalun laa yanfadu. Coffre bi nga xamante ni mooy banque bi nga xamante ni chaque jour si ngay retiré te du jeex, alal gi nga xamante ni chaque jour moom ngay yor te du musa sànk, du musa jeex, ku la si fekk naw la, mooy doylu. Lu dul loolu amul solo, lu dul doylu amul solo. Gis nga milliardaire gi nga dëkkal muy xëy di wari oto, di kawelentey étage, lu nekk mu jaaxal ko ba mu jaaxal ñëpp ndax alalam ju bari. Kooku kenn rek ko ko jaaxal, mooy ki doylu, soxlawul dërëm si alalam, mooy ki ko jaaxal. Waaw, ko jaaxal borom alal kenn ko jaaxal mooy ki doylu si alalam. Mais ki nga xamante ni moom chaque jour mu koy dunguru ngir bëgg si dara, kooku du ko jàppee dara, du ko jàppee dara. Moo tax borom alal ki ko mën a jaaxal kenn la, muy kan? Mooy ki doylu si alalam te doo soxlawu si dërëm. Nit ki fi woog mi ngi yor lu ni gàññi, yow yoroo dara, te mu gis ni yow mi yor dara, yow mi yorul dara, soxla woo dara si la mu yor, kooku da nga koy jaaxal, danaan kii ban genre nit la, ban genre nit la. Soo ko weddee nga laaj ma ñuy korom, ñuy korom suñ ñëwee liñ lay njëkk a def mooy proposer la xaalis. Soo leen rejeté nag, wan ne leen soxlawu ma sa xaalis nag, jour boobu la ñu am problème, jour boobu la ñu am problème. Gis nga borom doole gi lay jaay alal, xam nga kañ la, ban bis la am problème? Bis bi nga ko wanee ni sa alal ji soxlawu ma si dara, man li ma yor doy na ma, bis boobu rek la am problème, dootul nelawat. Mais xam nga nag kañ lay am confiance, xam ni gagné na la ba faaw? Bis ba nga ko wanee ni sa alal ji bëgg naa si dërëm, otage am ngay doon, lu mu bëgg da nga ko koy defal, parce que li nga bëgg ñàkk doylu moo tax. Chaque jour mi ngi lay xëpp li mu yor, nga jàpp ni yow fi mu toll nii yaa ngi koy nax, fekk na yow yaa ngi rey sa bopp. Xoolal ñi nga xam dañuy korom si beneen mbir wala dara, surtout léegi ak état léegi ni mu demee ak yu si aju, nga xam ne ñëpp ay dealer lañ, ku nekk ngi xëppante xaalis, ku nekk yaa ngi fexe am pouvoir, ku nekk yaa ngi fexe am alal, ku nekk yaa ngi jéem a nii noonu nii na leen sa ceeb. Kuñ si jox tey jii benn 1 million nga jël ko, kooku moom ay dossier classé la, heure buñ ko bëggee dañ koy jël si. Problème yi nekk si àdduna yëpp looloo ko posé. Suñ ñëpp doylu woon, ku nekk la nga am mu doy la sëkk, nga yam si lay sa yëf, nga yam si, bàyyi leneen loo xamante ni moomoo ko, kon àdduna bi ñun waxuma duñu dund dem aljana de, mais àdduna bi la Yàlla di soppi aljana, duñu dee te dañuy dund aljana. Mais ñàkk doylu, ñàkk yam si li nga moom, ñàkk lijjanti sa bopp moo indi problème yëpp. Alalu jàmbur sa yoon nekku si, jëfinu jàmbur sa yoon nekku si, du sa jëf. Ay milliards jàmbur moomoo ko, bàyyi fa. Yow lijjantil sa bopp, xool yow noo jubee. Waaw, ki ngay dem di xas wala ka ngay dem di wax leneen ak nangam ak nangam ngar ngir la mu yor te dimbaliwu la si, yow xoolal sa bopp ba noppi. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu daan na wax naan su fekkee xool nga sa bopp ba mu lenn la yow amoo benn sikk, protéger sa bopp bañ a am sikk war na laa doy ngay lijjanti sikku jàmbur. Su fekkee nag xool nga sa bopp ba xam ni yow am nga ay sikk yu nekk si yow, yokk defaraat sa bopp ba dindi sikk yooyu war na laa doy liggéey ba ngay tudd sikku jàmbur. Mais fii la kenn réglé wu fi, kenn réglé wu fi, lu seen yoon nekkul kase la ñuy dugg. Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaw, moo tax Sénégal day xëy di tàq. Waaw, Yàlla nañ si Yàlla musal. Loo xam lu seen yoon nekkul rek, ba kañ? Ba kañ? Nit day doylu si li ko Yàlla jox, day doylu si li mu am, day doylu si li mu mën. Nokia nga am simple tous, ki yor ay iPhone 12 lu sa yoon. Te wallahi lazim amaana sax su la waxee nan la def ba am ko, yow jomm nga pour am ko.
Su la waxee nan nga def ba am ko, da ngay ñaan Yàlla mu xañ la ko ba nga xëy faatu. Li nga yor Yàlla jox la ko, Yàlla moo xam naka la la ko joxee. Yàlla it moo xam yan moment la la fekk ba jox la lool. Yàlla it moo xam naka lay def ba lam la war a jox, naka Yàlla moo xam lam la war a jox nan la toll ak naka la la koy joxee. Yàlla sunu borom moo ko xam, keneen xamu ko. Mais su fekkee loo gis nit am ko, yow war nga koo am. Lu waay yor jàpp nga ni yow war nga see mos. Wallahi la azim, si baadoola ngay dund. Bari na ay milliardaires yoo xam ne ay baadoola lañ, parce que dañ leen a téye otage. Seen costume la ñuy sol, ñuulal seen oto ba mu ñuul kukk, sol ay dàll yu cher di dox. Naka te yow jamono jooju ay jaam lañu. Bari na ñu ñuy gis yaakaar leen buur, fekk na ay jaam lañ, dañ leen a corrompre. Sañatu ñoo wax, sañatu ñoo buum, sañatu ñoo bumbi. Ña leen jiite ñooy buum, ñooy bumbi, parce que ñooñu ñooy niinal seen ceeb. Loolu yëpp li leen fa yóbbu mooy doylu. Poste bii lii ngay xëccoo ak lii ngay xëccoo ba mu jaral la nga jaay sa ngor, soo defoon nank am ko, ndax Yàlla bindu na ko sa destin, te loolu mënul ñàkk. Lu fi jar jaay sa ngor, defal nank sa waay, li nga war a dund rek si dund. Waaw, àdduna problème yi ko posé yëpp mooy ñàkk a doylu. Nit su demee bay sàcc alalu jàmbur, dafa doyluwul si li ko Yàlla jox. Mais su gëmoon ni 20 laa am, naa ko jël ndekkee ko, amaana balaa añ Yàlla mi ma jox 20 yi dina ma jox lu ma añee. Wallahi la azim, kon ñëppay dund si aljana. Mais ñàkk a doylu gi loolu tegul fenn, tegul fenn. Xoolal géej gi ñaata bakkan la lekk, ñaata jëmm doomu aadama la géej gi lekk. Xam nga lan moo tax nit ñi dañoo doyluwul? Jën yi nekk dañoo doyluwul te doyloowuñu Yàlla. Jën yi nekk si biir géej gi doylu te doyloo Yàlla. Yàlla jël ñu doyluwul, doyloowuñu Yàlla, jox ko ñu doylu te doyloo Yàlla, ñu leen di dundee. Xoolal jën fa mu nekk sa biir géej, amul boutique, amul magasin, amul supermarché, amul marché, amul dara foo xam ne war na faa mën a dem jëndee fa, te ndawal la war a dundee, ndawal la war a dundee. Waaye nag mu doylu di xaar Yàlla, xam ni fu mu mën a nekk, wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizq, fu mu mën a nekk Yàlla warul na ko wërsëgam, Yàlla warlul na ko wërsëgam. Mu daal di gëm loolu, toog xaar Yàlla. Waaye kële nag moom gëmul ni wërsëg ga muy wëri ji sa àll ba wala sa réewum tubaab ya, su toogee fii, su fekkee fii la ko war a amee Yàlla dina ko jox, su fekkee fële la ko war a amee dana dem. Waaye ñàkk doyloo Yàlla moo tax muy përëx përëx ngir dugg si géej gi. Yàlla jox ko ñi nga xamante ni doyloo na Yàlla, doyloo nañu Yàlla. Waaw, loolu rek kay mbir mi, loolu rek kay mbir mi. Waaw, gis nga ki nga xamante ni doyluwul, ki doylu mooy ki nga xamante ni moo ko jaaxal. Kon nag mbokk yi, nañu gën a doylu, nañu gën a doylu, parce que nit mënut a dund si fuqale, fuqale fuqale metti. Yow da ngay sonn, yow sa bopp, yow mi fuqale da ngay sonn. Li gën a jafe si àdduna mooy fuqale, ñàkk a doylu li la Yàlla jox. Da ngay dund dund gu metti, dund gu tar, chaque jour yaa ngi yaakaar loo xamante ni doo si jot. Waaw. Fa kayfa yaqaaful faqra wallahu raziquna. Naka ngay yaakaaree faqir te Yàlla sunu borom moo lay wërsëgal? Naka ngay yaakaaree ñàkk te picc yi nga xamante ni ña ngay daw sa, ña ngay naaw sa jaww ga, duñu fanaanoo genn dërëm, te heure bu ñu xëyee am lu ñu yóbbu seen njaboot, am lu ñu def seen biir. Ndax lan? Dañoo doyloo Yàlla. Bàyyi ma yi si biir géej gi amuñu boutique bu ñu jëm, amuñu fenn fu ñu mën a gisee lekk, te chaque jour dinañu lekk ba suur, ndaxte leen dañoo doyloo Yàlla. Li la Yàlla di jox dee ko doyloo, xam ni loolu mooy li nga tolloo. Bëri na ñoo xamante ni tey su leen Yàlla defoon milliardaire du ñu fanaan, te lépp a gën dee. Loolu la Olof Njaay di faral di wax. Bëri na ñoo xam ne Yàlla su leen defoon milliardaire, wallahi lazim du ñu fanaan, amul sikk. Des fois nga gis nag da jàpp, gis nga su fekkoon alal wala su fekkoon am-am wala su fekkoon koom, su fekkoon koom mooy teraangaay doomu aadama, wala su fekkoon koom moom la Yàlla di gën a leen teeg ay nit, kon benn yéefar du ëppale jullit ba di ko dimbali. Société yi gën a mag fii ñu ko moom du ñu ay musulman. Yàlla dina la jox alal pour lan? Ngir nattoo la ca, xool naka ngay doxalee alal ga. Yàlla dina la xañ alal pour lan? Ngir nattoo la sax, xool naka ngay muñee xañ gim la xañ alal. Waaw, ñu bari nag dañuy juum naan su ma ko yelloowul woon Yàlla duma ko jox. Déedéet. Waaw, waaw.
Wa amal insaan iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Waaw, Yàlla nee na doomu aadama bi su ma ko nattoo daa di koy jox teraanga, lan lay wax? Yàlla teral na ma. Waaw, waaw, wa kullun balaa, ñaar yëpp musiba la, ñaar yëpp nattu la. Iza mabtalaahu la wax. Waaw, Yàlla nee na doomu aadama su ma ko nattoo jox ko teraanga, mu ni man de Yàlla teral na ma, def na ma alal, oui bon je paye 150, 300 000, 500 000, 1 million, nangam ak nangam, sama salaire 1 million la, 2 millions, di fungalante ku nekk jàpp ne doolay teraanga ji. Oui, société yi gën a mag lay liggéey, bon tu sais lu nekk ñu fungale jàpp nag ñoo rey gaynde. Alors que Yàlla mi ngi lay natt te yëgoo ko. Alal ji la bëgg a xam naka nga siy def, alal ji nga bëgg a xam naka nga siy def, defal nànk. Alal ju bari du teraanga, nattu la. Waaw, waaye nag wa amal insaan iza mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Yàlla nee na tamit nit ki su fekkee dama koo nattu daa di koy néewalal wërsëgam, daa di néewal koomam, lan lay ñëkk a wax? Yàlla de daf maa doyadal, Yàlla daf maa toroxal. Yàlla toroxu la, toroxalu la, daf la bëgg a nattu xool naka ngay muñee ñàkk gi nga ñàkk alal ji. Léegi looloo tax Sénégal metti, lépp lañ jël def ko alal. Waaw, lépp lañ jël def ko alal. Des fois di nga bëgg dara sax Yàlla du ko sottal, te mu nekk loo xamante ni lu gën la, lu Yàlla sopp la, lu Yàlla bëgg la. Ñaata nit ñoo bëgg a aj màkk ngir aj gu sell te ba léegi antoogul, ba léegi antoogul, te aj màkk jaamu Yàlla la, mais Yàlla daf leen koo natt, mënuñu koo def. Ak yeneen ak ñaata nit ñoo bëgg a denc soxna te bëgg ko lool te Yàlla antalu ko. Heure bu ñu demee ba yaakaar ni fii la du sotti. Ay Sénégal nag moom kenn xamul lan la. Balaa may dee nag ku nekk di sonal ay célibataire booy war ngaa takk jabar nangam ak nangam. Li gën a métti si réew mi xam nga mooy lan? Mooy budget mariage bi dañ ko woote def ko sans loi, vote sans loi lañ ko def. Benn opposant teewul, waaw, benn célibataire teewul. Ñoom daal ñoo jekki-jekki rek aj seeni prix. Can yaa xëy si can nekkul euro ba muy xëy di gën a yokk rek, nekkul euro ba muy xëy di gën a yokk rek. Léegi xale yi mënatuñoo sëy ndax lan? Ña ñu nekkal ñu war leen a takk, nee na yooyu amuñu xaalis. Xam nga ne moo suñu demee ba nit ki takk jabar, lan moo tax mënu takk jabar? Amul xaalis, nekkul millionnaire. Loolu réew moom fan la jëm? Musiba day bëri si réew yooyu, doomu yiy judd si yu dul yoon day bëri si réew moomu, sëy yii tas day bëri si réew moomu. Dañu waxante dëgg. Waaw, dañoo jékki-jékki rek aj budget bi. Léegi pour nga am jabar 1 million, soo takkee jabar 1 million di nga ko xewal lu mu bon bon benn 1 million. Su 1 million soo ko xewalee 1 million, su fekkee tëdd nga ak moom, su amee ndaw nga dolli 1 million, léegi mu metti. Boobaa ñun dootuñu bokk di. Soo paree yóbbu ko li ñu demee def si 3 millions, fan nga jëm? Ah mais gars yi dañu mujjee ne laa ci ne la sar du dem. Ku nekk ku lay sonal naan la takkal jabar, takkal jabar, nee ko sa waay meema sa rak. Mu dem waxtaan ak paa bi, waxtaan ak mère bi, waxtaan ak xale bu jigéen bi ba ñu tënk lépp jaar yoon. Mun la sa waay bëgg nga jabar, mun nga ni ko waaw, mun la lenn rek laa la laaj muy can, lépp lu si war def naa ko. Wallahi la azim, léegi ñëpp am jabar. Waaye topp sa waay ji naan ko saa yi ñay takk jabar, saa yi takkal jabar, nangam ak nangam, célibataire, yéen a ñu xañ jabar. Waaw, yéen a ñu xañ jabar. Ku ni la takkil jabar rek nee ko am seen kër meema sa rak. Mu dem waxtaan ak paa, waxtaan ak mère, ñu def farata, mu sëy si. Billahi suñ ko defee léegi Sénégal ñëpp am jabar. Mais takkil jabar taxaw di ko seenaan takkil jabar fan lay takkee? Te fu mu laal ñu ni ko 1 million. Ah mbir mi léegi dafa cher, budget bi dañ ko aj. Foo laal ñun la 1 million, première cadeau 1 million ak valise jasinaire wala iPhone 12 wala parure or, mu daal di mariage nga def si 1 million, mu tëdd ju nga daal koy may 1 million, yóbbu ko li mu demee 3 millions. Waaye saa foo jëm? Kooku soo paree tasa say toog parce que doo ko mun a yor, mun a yor dafa metti. Ku naan la takkil jabar nee ko sa waay meema sa rak, na dem seen kër waxtaan ak raqam bu jigéen wala magam bu jigéen, mu waxtaan ak papaam, mu waxtaan ak yaayam, convaincre raqam, lépp jaar yoon. Sa waay bëgg nga soxna, waaw, demal indi can, yabal say kilifa ñu may la. Léegi ñëpp am jabar, bu ñu kenn sonal ak takkil takkil. Waaw kay, takkil takkil bu ñu kenn sonal. Ku ni la saa waay demal sëy, nee ko même sa jëkkër mu def ma deuxième femme. L'autre mois bi ngay wax si man, su fekkee dëgg la, même sa jëkkër rek ma doon sa l'autre mois, ah doon sa ñaareel, kër gi gën a neex. Ah gars yi gëmuñu dara, ñu wax rek. Ah war ngaa sëy di awa, awa war ngaa sëy ay awa boobu ba léegi yaa ngi may ko sa jëkkër mu def ko deuxième femme. Su fekkee li ngay wax gëm nga ko, bu ñu sonal. Te leen rek gaa bari na ñoo xam ne ñi nga mën a xam nga la moo leen naqari, dañuy jékki-jékki rek gis nga sa lu rafet macha allah, Lan moo xew tey de? Diw moo xewle. Yow nekk fi rek di topp xew yi. Non, toppul xew yi de, sa waay da nga aaye moo tax munoo dem xew. Looloo la metti ba metti. Nekkal fii rek di topp xew yi. Nga la waay, kañ ngay sëy? Yow kañ ngay xew? Non, xewaguñ, su jotee rek dinañ ko def. Mais comme que nag suñu xarit yaa ngi xew, dinañ leen demal. Te dañuy jékki-jékki rek toog si waañ bi di toog a gis gis statut yi, nga sàjj lu rëy, sama meilleur mooy xewle. Nga dem sa def lu neex, taxawu ko de 8 heures à 18 heures, lépp jaar yoon. Nga pare, yow nekk fee di topp xew yi, kañ ngay sëy? Waaye saa yi da ngaa aye tey, mais kon yaa fi gën a bëgg xew, kenn gënu laa bëgg xew. Bàyyi ñu. Ok, bàyyi ñu. Ñàkk a doylu gi yegg na ba si fi mu toll nii, waajur yi jaay mayeetuñu xale yi, dañ leen di jaay parce que koom gi lañ si jiital. Moo tax fi te dëkk boo xamante ni jël nañu seeni can aj ko, sëy gi jafe na te alal moo koy def, yii dina fa bëri. Xale yu jigéen ñi dinañu am doom joo xam ne du judd si yoon, te it sëy yi du yàgg. Léegi nañ ko xool suñu dëkk bi, ñaata xale nga mun a gis ñoo xamante ni am nañu doom te amuñu ko si yoon, te ñoom ñoo joxe seen bopp pour loolu am. Sexaluñ leen tàngal, sexaluñ leen kii kaani, au contraire ñoom ñoo forcé seen bopp lool. Bari na si, bari na fi tamit aussi ñoo xamante ni dañuy sëy dem, duñ mat un an wala duñ am sax 3 mois wala 6 mois daal di tas. Parce que lan? Ka mu bëgganteeloon sa ndaw mayuñu ko ko parce que kooku nee na mënu ko, te kañ ko may mooy borom alal, te xale bi bëgg ko, dem na muñ naa muñ muñatul, dellu na. Nañu doylu li ñu Yàlla séddu, ñu daat koy séddoo, maye suñu doom yi si diine l'islam. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Nit day doylu, ala nit day doylu. Waaw, mais su fekkee lépp lañ bëgg a jël mettil ko ba metti, dafay doy waar. Société bi day yàqu, te société bi ndaw ñi ñoo ko yor. Gis nga ndaw ñi dañuy génn, dañuy nekk ak xale di dund ak moom dund gu jaar yoon. Lan wallahi la azim, ñoom ñaar ñëpp Yàlla dafay dogal ñu bëggante, nañ ko wax te dee. Loolu mooy li ndaw ñi di dund, te ndaw ni yéen moo koy wax. Amaana man la Yàlla dogal ma toog di wax, waaye ñu ko bëgg wax bari na. Ndaw ñi dañuy nekk ak ndaw di dund ak ñoom te Yàlla tax ñu bëggante lool. Ku nekk kii ba ku jigéen ki bëgg a sëyal kële, kële yi bëgg ko takk, waaye Yàlla dogal na fi réew mi toll ak li ñuy laaj ci mariage, moom yoragu ko, yorul ay millions yoo xamante ni mën na ko see def. Te su yóbboo can ak li lislaam santaane, dara du sotti, day obligé ne takkuma. Lan moo fay sës? Ndaw la goo xamante ni taqwallahi lazim, taqwallahim des na, day mooy rek ba musiba am sa nag. Ñu ni xamoon nañ ko. Léegi nag ñu bëgg a patam patam xale bi ne léegi na ko takk par force, wala ñu ni léegi du ko takk, ñu daal di dem seetu ko am alal mu ñëw takk ko, te xale bi bëgg ko, mu dem toog si kër ga 3 weer, delluwaat kër ndeyam ak baayam, nekk femme au foyer. Loolu musiba la, musiba la. Waaw, te gàcce gu gudd moo gën gàcce gu gàtt. Gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd. Sa doom ji ngay bàyyi si àll bi bañ koo mayee ndax kan ka war a may amul wala mënul wala nangam ak nangam, bis dina ñëw nga def si loo xam ne di ngay wër kooku ngir may ko ko te doo ko gis. Waaw, te doo ko gis. Ñu daal di maye si jàkka ja, mu daal di dem sëy, lu ko gën a neex lépp ne jàmm ne ñooy. Waaye laa defoo lool di xaar ay millions, kenn nay jógee fële ne ko tafit yóbbu, ñu dem 3 fan mu daal di divorcé, ñëw toog indaale doomam, ngay dundal yaay ji di dundal doom ji. Yow la nga doon bañ nag mooy ut koo xamante ni mooy dundal doom ji di la dundal yow yaay ji. Léegi nag mujjee nga di dundal yaay ji di dundal doom ji, mu gën a metteeti. Nañuy doylu, loolu yëpp ñàkk doyloo ko waral. Soo gisee mbir yi metti nii, ñàkk doyloo ko waral. Yàlla dafa jël can tënk ko si li nga xamante ni mooy tënkuwaayam, ne jamono ji lii mooy can. Jamono ju nekk nag ak na jamono jo da doxee, danañ joxe loolu can. Mais ala kulli xaalin, can nit du bëgg soxna te amu ko, te ku bëgg dëgg-dëgg soxna pour nga am canit du jafe. Jamono ji matul sax 25 000 wala si lay yem 25 000 francs. Xam nga ni moo suñ ñëwoon sëy 25 000 francs la ñuy laaj, wallahi la azim, genn góor du fan du toog ta amul soxna. Suñ ñëwoon 25 000, ay yow benn góor du toog ta amul soxna. Ma misaal la, da ngay dem marché Zinc, maa nga dem marché Sandaga, wala nga dem beneen marché, ñoom di lundi au samedi dañuy jaay wala au dimanche, chaque jour dañuy jaay. Mais prix yee wuute moo tax des fois nga laal dara ñun la 10 000, des fois nga laal ñun la 30 000, des fois nga laal ñun la 40, dafa cher. Mais nag da ngay dem marché dimanche, dimanche ba dimanche la ñuy lal, lu waay jël fukk, lu waay jël fukk, lu waay jël fukk, su la lay 8 heures balaa 18 heures lépp jeex, mu dem yoonam. Te jàmm rek lay am. Te su yeggee lu mu bon bon dina yor loo xamante ni dina ko sutur la. Loolu mooy dëgg gi. Kon nag soxna yi nañu jël li nga xamante ni moom la Yàlla wax, 25 000 rek. Waaw, ku am 25 000 daal, loo amaat yéene teg ko si, teg ko si, teral ko.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy tax Xadija 20 gileem la ko jox. Xadija nag doyloo lool, te amaana nekkuloon ku riche jamono jooju. Mais fii ak yaa ngi doyloo liñ la jox, gëm ni lii mooy sa wërsëg, wallahi la azim Yàlla dalay dollil ba nga jaaxle sa bopp. Am na genn waay goo xamante ni dañ doon ko tuddee bàyyi defal Yàlla ngir doyloo gi mu doyloo Yàlla wala bàyyi gëm Yàlla. Waa dëkk ba ñëpp loolu lañ koy woowee. Yàlla dogal mu daal di am benn mbaamam ne da koy jaay. Mbaam bi nag dafa am ay gaaf. Gaaf gi mooy lan? Mbaam bi su fekkee dafa feebar, mbaam ku feebar su taxawee sa mutu ne nga dee. Te mbaam bi dafa tëx du dégg. Tey dafa yooyu mënuñu koo sëf. Tey kër gu mu nekk day dellu ginnaaw. Mu yóbbu ko dara ne da koy jaay. Xëy nekk fa nekk fa 8 heures ba tàkkusaan jot, gisul client. Ku ñëw waxaale mbaamam wax ko si kii, mu ne ko yow kay sa mbaam bi du ma ko jënd. Mu jàppee ko noonu, jàppee ko noonu, jàppee ko noonu ba tàkkusaan mu dem ñibbi. Ña fa nekkoon am ñeneen ñu ñëw di jënd ji mbaam, fekk ñu fa kenn. Après ñu daal laajte ndax amul fii koo xamante ni day jaay mbaam te këram jigéen. Mu ne ko ankay, ki fi am de jarul sax ngeen di dem ndax mbaamam bi du ngeen ko soxla. Ñu ne ah won ñu rek. Mu ni jarul ngeen dem, du ngeen ko soxla. Après ñu daal koy tegtal këram. Wa gaa ya daal di waraat seen oto daal di dem si kër waay ja. Ba ñu dem ñun ko yow lañ dégg da ngay jaay mbaam. Mu ni ko waaw. Mu ni ko jaay ñu ko. Mu ni déet, balaa ma leen ko jaay danaa leen wax si kii. Mu ni ko mbaam bi kat su fekkee da nga feebar su taxawee sa buntu néeg nga dee. Kër gu mu nekk day dellu ginnaaw, dafa yooy mënuñu koo sëf, tey dafa tax du dégg. Ñun ko ah alaa kulli haal daal ñun bopp bi rek la ñu soxla, ndaxte dañoo def giraawaale goo xam dañu suñu amul mbaam dinañ ñu tëj te dinañ nangu suñu alal gépp. Mu ni man kat sama mbaam bi dama koy jaay, waaye lii mooy sëkk yi, soo bëggee na nga jël. Mu ne ko ñaata nga koy jaay? Mu ne ko 500. Mu ne ko indi. Daal di jaay mbaamam, daal di delluwaat këram. Naka lañ toog ba si ak waaye jël seen oto daal wax suñ sañoon de nga am foo ñu gunge ngir ñu mun koo toppatoo mbaam bi duñ ko war a def. Waaye ànd na ñoom daal di dem. Bañ demee ñaa dugg saal bi, ku nekk yëkkati 3 million, ku nekk yëkkati 1 million, muy 3 million. Ñoom ñetti ñi àndoon génnee jox paa bi, ne ko ñun kat dañ ñoo wax dañuy seet ku gëm Yàlla, ku ragal Yàlla, ku doylu, ku doyloo Yàlla, nga jox ko xaalis bi ndax Yàlla musal la. Te gis nañ ni kat ni ñu jaayee mbaam bi ak doyloo gi nga doyloo Yàlla ak doylu gi nga doylu moo waral li. Kon nag 3 millions yaa ko moom. Ku doylu noonu la ko Yàlla di def. Mais nag su ak doylu woo doo dañ si alqanaat kanzun laa yafnaa wa maalun laa yanfadu. Alal gudul jeex mooy doylu, alal gudul sànk mooy doylu, koofur koppar for boo xamante ni chaque jour nga fekk fa ay millions mooy doylu. Ki am ba ñëpp di ko naw kenn ko jaaxal, ki ñàkk ba pare doylu. Mu mel ni ki li ñu amoon si temps jeex na. Ki doon def waxtaan bi mooy seen mbokk daar Umar Ñing. Mun ngeen ko am si YouTube Naby TV 92 officiel, wala ngeen mun ko am site web bi www.nabitv92.com. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.